Bébé Diène jóge écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay lewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, Original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Kandji, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziyaare. Kandji, Kandji, ETDR, ETDR Média wala Events?
Non, ETDR bâtiment, ETDR bâtiment rek.
ETDR rek.
Waaw.
Tout court.
Tout court.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaar.
Maa lay fay Lamine, di la ziar bu baax a baax, di ziar ñi nga xamante ne bii ñoo ñuy seetaan à travers Lutte TV, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Kandji, ñu jëm ci benn combat dimanche mu war a dox ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Bëre woon nañu, ban changement nga gis ne ñoom ñaar am nañ ko ci diggante combat bi ak combat bi?
Waaw, jërëjëf Lamine, laaj nga ma loo xamante ne sawar nañ ci wax, ndax ñun ay amateur lañ. Ndax diggante Tapha Tine ak Balla Gaye dafay revanche bu wuute ak revanche bi daan am. Ndax revanche bu njëkk da nga daan daan mbër, dem ba tollu fenn fi mu neex la nga jëkkati may ko chance. Mais boo xoolee Balla Gaye bi muy may chance Tapha Tine, ñu bëri sax dañ ñëwoon Tapha Tine waru ko woon a jël, parce que sur le plan performance ak dynamique bi Tapha Tine nekk ak performance bi Tapha Tine nekk moo gënoon ci Balla Gaye nekk. Mais Balla Gaye nag day mbër moo xamante ne bii bépp mbër buy bëree rêve nga pour bëriwaat ak moom. Donc ku ma daanoon bu la bëggee mayee chance da ngay bëriwaat. Mais ci biir làmb ji dafa am ñaari atu yu ci am ci ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk. Est-ce que ku ci nekk dina exploiter atu bi nga am? Loolu dimanche lay leer. Tapha Tine, kenn ku nekk gis na ne ci performance, maanaam ci physique wala ci forme, mbër la boo xamante ne fii ñuy wax ak yow, c'est un athlète fin prêt. Am na doole, am na condition, te boo gisee ni muy dégagé da ngay xam ne wóolu na boppam. Balla Gaye itam dafa am ay contre performance yu mu jugee, nit ñi di douter ci moom, est-ce que ñëwaat na, est-ce que ñëwaatul? Démb bi ma leen seetaanee nga gis ne Balla Gaye moom ci boppam wax na ne moom ñëwaat na. Te man Balla Gaye bi ma gis moo tax ne Balla Gaye yi ma daan gis, ndax nekk na nag ak nekkut, loolu dimanche lay leer. Mais ci biir bëri bi ñoom ñaar dafa am kenn ku ci nekk lu la arrangé. Muy Tapha Tine, arbitre dafa war a siffler, lu ko waaye di wax, Tapha Tine bu arbitre daggee jéngi daa war ne Balla Gaye kañ fi jóge.
Da ko war a agressé.
Daa war a attaqué ak coup de dégagement gauche, arrêt droite bu dal, te arrêt droite bi saa yu koy dal na ko wóor ne bu ko dóoree mu dal ko. Mais bu Tapha Tine toogee di xoole, arbitre sifflé, Balla Gaye fekk.
Kandji, yow da nga gis ne daal Tapha Tine moom moo war a toog, moo war a diriger combat.
Non, xam nga làmb dafa am yoon. Mbër mu ci nekk dafa am loo mën ak loo mënul. Balla Gaye boo ko taxawee xaar ko bala laa dóor, dafa am lu mu lay déstabiliser, mooy gëdd bi mu lay gëdd. Parce que mooy tireur de penalty yi, saa yoo dawee ba jub góol bal bi, soo defee tendre da ngay jaxase ak góol bi. Balla Gaye bu la gëddee da lay jaxase, te dafa am bras. Bu la dóoree da ngay xam ne ponkal dóor na la. Te Balla Gaye ku muy jaxase jàpp bëreeg yow amoo sens. Mais Tapha Tine fii mu toll di wax, mais Lamine, lan la war a def lu arbitre sifflé mu dox ci kaw Balla Gaye? Lii yoon mooy Tapha Tine dafa war a dox ci kaw Balla Gaye, xeex ak moom, bëreeg moom.
Dox diree ko wala dàq ko?
Non, ponkal du dox, du dàq, ndax saa yoo dàqee lese ngay doon. Ponkal day diree ko. Tapha ni mu war a def mooy tànkam bii day mel ni ileer buy bay, da koy roor ndànk rek, mais coup de dégagement góob bi pour bas Balla Gaye bañ a ñëw.
Mais est-ce que Balla Gaye mbër mu ñu dox ci kawam la, est-ce que dina nangu?
Balla Gaye mbër muñ dul xaar la, mais mbër mu ñuy dox ci kawam la, mais du mbër muñ dul xaar. Balla Gaye saa yoo ko xaaree bu la jaxasee ba jàpp la moo la man, lu leer laa lay wax. Tapha Tine daa war a dox, et puis Tapha Tine bu doxut ci kaw Balla Gaye lu muy def? Taxaw di ko xaar pour lan? Na dox ci kawam bëreeg moom, bu ko xaaree bu ko fa Balla Gaye fekkee bu ko am lu ko neex. Maa la ko wax.
Ah.
Maa la wax loolu yow tamit nag. Beneen bi ci des mooy bu ñu ñëwee mystique ba balancé 50-50, di nga gis làmb ju neex.
Ah, mystique moom 50-50 lay nekk.
Ah ah.
Loolu koy maa la ko wax.
Alaaw yax la mu de.
Jekkuwante du ci am. Ku fi wax dañ laa jekku.
Ku ko fi wax?
Dinaa la dal sa kaw. Ku fi wax dañ laa jekku.
Man daal li ma bëgg Lamine.
Waaw.
Mooy làmb kenn ku ci nekk da ngay entraîné, boo entraîné li nga entraîné, boo ñëwee ci stade bi nga appliqué ko. Tapha Tine dafa war a siffler mu diree ko ndànk, xeex ak Balla Gaye, bëreeg moom. Mais xaar Balla Gaye di ko xaar mu ñëw jaxase la, bëgg laa jàpp ngay bëre, non, man d'accord ma loolu.
D'accord loolu.
Waaw.
Ana gaynde yirim?
Ah.
Ana gaynde yirim?
Luy gaynde girim?
Ah, dégg naa Boy Niang mooy gaynde yirim.
Ah, Boy Niang daa voyagé.
Ah non, pour ay réglage rek, mais day ñëwaat.
Non, kañ?
Lamb ji des na.
Lamb ji 4 mois xaw ma 5 mois ci des.
4 mois lu ne xañ na ci.
Ah mais 3 mois France, 2 mois Sénégal.
Non, mais Boy Niang day ñëwaat. Yàlla mën naa dogal sax lamb Zambala fekk ko fi. Waaw, parce que dafa war a ñëw encadré ñoom Zambala. Donc li muy def foofu bu matee, incha Allah dina ñëw encadré booy ay rakam.
Boy Niang ba mu commencé bëre ba léegi ba bëre combat royal, maa ngi soog a gis mbër mu ko attaqué ni ragal la. Reug Reug nee na Boy Niang ragal la.
Waaw, xam nga lamb moom kenn ku ci nekk ak communication bi ngay adopté pour mën a atteindre sa adversaire wala nga adopté ko pour moom mu jig la ci sa lamb. Mais loolu lépp c'est de bonne guerre rek, c'est normal. Boy Niang Reug Reug jug gis ne moom dafa ragal mu wax ko, mais loolu lépp le premier janvier lay reer rek, incha Allah rabbi.
Ah.
Waaw.
Mais amul lu ngeen di sóoraale ci.
Combat bu Boy Niang war di communiquer wala waa kër Boy Niang war ne ci di télé yi di wax, combat la boo xam ne mbër mi ko jëlal boppam moo war a ñëw, arbitre dagg jéngi moo am lu mu wane, jeex na. Amul leneen.
Ah mais foog ngeen communiquer nag. Reug Reug moom bu ngeen waxul dana leen wax loo.
Ñun mën nañ communiquer, maa pas di communiquer comme Reug Reug ni muy communiquer.
Ah.
Pas di communiquer comme moom ni muy communiquer.
Ah, loolu du ngeen ko nangu.
Non, mais loolu waruñu sax. Ñun li ñu war mooy am na ci loo xam ne su Boy Niang toogee mën na ko wax ak Reug Reug, mais ñun mënuñ ko wax ak Reug Reug.
Mais Reug Reug est-ce que génn na ba léegi, génn na cadre lamb? Maa ko mën lay wax.
Non.
Ragal la.
Non, man waxuma ne kenn da ciy génn, dama ne communication bi Reug Reug di communiquer, Boy Niang moo ko war a communiquer ak moom, mais ñun waruñu communiquer loolu ak Reug Reug. Ñun xam nga lu ñu war: encadrer suñ mbër, teg ko ci yoon, teg ko ci buntu boo xam ne bu ci eggee mën naa daan Reug Reug. Loolu mooy suñu ndam. Mais ñun mënuñoo ne ci télé di wax bañ naw ñu. Ñun xam nga lu ñu man: ne ci suuf jëf ba mbër mi daan ko taseeg ñun nañu félicitation. Wax ji nag nañ ko bàyyi ak ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq, ñu séq ñu wax ko.
Noo gisee règlement yu bees yi si CNG joxe, circulaire bi?
Xam nga tey par exemple Xam nga tey par exemple dama gis bërki démb ma waxtaan ci benn site, ay gars yu ma fekk fi, yaakaar naa Badou Mbaye la ak kii nu mu tudd, Bamba Thiam.
Am na ñu ni yàgg na fi sax, mais dañ koy appliqué.
Mais ñoom ni ñu miniaturé, man je ne suis pas d'accord. Soo ne Kandji classe le CNG def CNG courant classe suma déedéet, dafa am lu ñu teg. Ma gis ne li ñu teg ni ñu ko tegee baaxul. Mooy balaa ngaa teg ay règlement wala ngay imposer dara, da ngay woo sa ay acteur nga waxtaan ak ñoom, ndax comité national de gestion et de normalisation la ñu wax. S'il y a quelque chose d'anormal nga di ko normaliser, da ngay woo ñi ngi ko siqal nga waxtaan ak ñoom, ñu xool ban yoon moo baax buñ ci mën a teg ba kenn bañ cee gaañu. Mais CNG du teg règlement wala warul teg règlement pour promoteur di ci gaañu wala mbër.
Yow li la ci métti mooy le fait que ñu appliquer règlement bi te waxtaanuñ ci.
Et puis ñun loolu moo ñu fi naqari depuis 10 ans ci ginnaaw, mooy CNG day toog fi mu toog bind règlement am génn ne ça à prendre ou à laisser. Du noonu. Il devait être un organe souple, ouvert à discuter, waxtaan ak ay acteurs yi leen séq. Lamb teel a duggi marché, teel a taal, teel a yàgg, mais promoteur ban ci loolu, mbër man ci loolu, ndax lamb bu ci promoteur ak mbër dee loolu dootu am, ndax ñoom ñoo koy tëgg, kii di ko bëre. Kon kay nañ waxtaan ak ñoom, loolu la ñuy déplorer. Mais lamb ju guddee ñu ne mënuñu benn njëriñ, ndax 4 heures la ñuy ñëw toog fii ba suñuy ginnaaw di métti. Donc ñun teel a ñibbee baax, mais bëgguñu tamit kuy lor promoteur, ndax ñun intérêt promoteur ak mbër la ñuy défendre.
Jërëjëf, merci.
Jaajëf.
Jamaïcain moo ko tëgg fii ci arène nationale bi. 4 août. Zarko Bébé Diène, Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca ñu dem ci combat bi diggante Zarko Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door door door, wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mido aide.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mido aide.
Nyamalame na lamtama gori jomi sare mido aide.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mido aide.
Ke ko anjanga on jom nana ali badu Senghor sirin wa bida.
Ke ko anjanga jom nana ali badu Senghor.